Daal lay bàyyi. Kon bis naka tey damaa jël ndogal pour porte plainte état bu maanaam Sénégal, parce que lii moom day dakk. Jàpp bu la neexee tëj, bu la neexee bàyyi, lii moom dootuma ko nangooti sama àdduna. Wala bu ñu may jàppati dina dem ñeneen. Kon nag yéen ñi ñu yebal naa leen dem leen jàppi maanaam Assane Mbacké bay boo nag ngeen xoolaat bu baax a baax a baax leen, parce que su boobaa moom leneen la ñuy wax. Ki nga xamante ne nag mooy Sidna Ousmane Sonko, fu ñu jaar, parce que ñun mooy sunu candidat, mooy sunu leader, te it ci politique tamit moom lañ ci àndal, ci gëm-gëm ak ci engagement ak ci lépp. Kon man ma jàpp ne Ousmane Sonko bu duggee kaso, bëgg Sénégal moom moo tax. Bu duggee kaso, xeexal am réewam moom moo tax. Kon man ma jàpp ne ñun Sénégal yi war nañ koo mën a delloowaat loolu, te niñ ko koy delloowaatee leen rek la, muy taxaw résister xeex. Loolu rek mooy tax Ousmane Sonko libre. Te xeex boobu nag maa ngi ci woo bépp Sénégalais, di ci woo bépp patriote, ñu taxaw xeex pour Ousmane Sonko génn ci réew mi. Parce que Ousmane Sonko dañ ko war a génne kaso ak lu mën a xew. Te loolu leen mun ñu ko may lu dul suñu force, suñu doole, ñu ànd booloo nekk benn, woote ay marche, woote ay manifestation, fexe ba tànqal Macky Sall ci réew mi, fu muy dem fu ne, ak ci diaspora bi ak ci fépp fu mu dem dégg fa turu Ousmane Sonko. Loolu rek moo mën a tax xañ Macky Sall jàmm ba mu bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag moom dina ko bàyyi ci nii wala ci nee, wala boog man dinaa xeex ba Ousmane Sonko génn, wala ma xeex ba fekk ko ci biir maanaam kaso ba. Te lépp lu mu laaj nag dinaa ko def. Bu leen neexee nag nañ ñëw jàpp yóbbu, waaye lii moom man maa leen ko wax. Na ma taxawoon ci xeexu Abdou Karim Wade di xeexal PDS, lu ko raw dinaa taxawee ci xeexu Ousmane Sonko, taxaw xeex ba mu génn kaso, wala ma taxaw xeex ba daa ko fekk ci biir. Parce que biir gi jommul kenn, te képp kuy patriote ku ne war ngaa jéem a xantewoo pour ëllëg nga ne ba ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko sonal ci nguurug Macky Sall, di nguurug dictateur Macky Sall, man taxawoon naa wala sama doom taxawoon na wala sama sët taxawoon na doon xeex pour liberté Ousmane Sonko. Kon kaso bii du dara, maanaam bu leen kenn tiital ci ay kaso ay léeg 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 lii, parce que kaso moom maanaam moom moo ëpp sax sécurité maanaam bitti gi. Kon nag bu fekkente ne ñoom liñ jël arme muy seen arme muy kaso def ko arme di ko xeexe, man Assane Mbacké man moom laa gën a ñeme, parce que ku jaar ci daara jaar fu metti kaso du la jaaxal. Kon nag maa ngi ci woo bépp sénégalais, di ci woo bépp patriote, nañ jóg taxaw xeex jaamaarlu ak Macky Sall, ndax nguur gi fi nekk dañoo sonal. Képp kuy Sénégal ak ku mën a doon, bu la laalul laal na sa mbokk wala sa xarit wala sa jegeñaar wala sa wayjur, te lii fi am ni mosu fee am. Kon nag nañ jóg taxaw jàmmaarlu ak Macky Sall ne ko arrêtel, te nag dafa war a arrêté, parce que fu mu laal mu nooy, fu mu laal mu nooy, bu yàggee dictateur la fi installé, te loolu mi ngi ko fi commencé di installé. Kon nag loolu ñun ñoo ko war a mën a bañ. Kon nag maa ngi leen ci woo yéen Sénégal yëpp, ñaari date yoo xamante ne woote naa ko pour rassemblement. Benn bi xale Mbàkke yi ñu jàpp ak xale Touba yi ñu jàpp le 20 octobre. Maa ngi woo képp kuy mbokk wala ngay ndey wala ngay bàyyi wala ngay wéju wala ngay loo mën a doon nekk xarit wala nga xamee, maa ngi lay woo Mbàkke ñu def marche pacifique boo xamante ne di leen wane ne doomi Touba lañ jàpp, doomi Mbàkke lañ jàpp. Ndax ñee nekk ci kaso ba ñun ñoo leen mën a dimbale, ñoo leen mën a xeexal. Waaye bu ñu leen bàyyee noonu rek, faale wuñ leen, woowuñu leen wala lijjanti wuñ leen, su boobaa tamit mën naa métti ci ñoom, métti seen wajur. Te seen wajur yi sonn nañ de, ndax ajuma li ñuy daj di dem di visiter ji, dëgg dagg dagg paas fii ba Njaareem, te ni dëkk bi méttee ñuy daj lu ne 8 mois ñu am ko fa, kenn waxul. Loolu nag mi ngi bëgg a ëpp. Ay doomi Tuubaa lañ nag de, ay doomi Tuubaa lañ. Kon nag doomi Tuubaa yooyu nañ leen wàllu, nañ leen taxaw, nañ leen taxaw seen xeex pour ñu am seen liberté. Kon loolu maa ngi ci woo ñëpp. Bi ci des mooy le 3 novembre tamit maa ngi woo Sénégalais yëpp place de Obélisque pour ñu def grand rassemblement bu mag, wan Macky Sall ne ko Ousmane Sonko mi nga jàpp bàyyi ko, détenu politique yi nga jàpp bàyyi leen. Te détenu yi buñ ci tuddee ku ci mel ne Bassirou Diomaye Faye, tudd ku ci mel ne Fadilou Keita, tudd ku ci mel ne Abdou Sylla. Abdou Sylla ñaata at ak ñaata weer, at ak ñetti weer ak yu topp.
Un an 5 mois.
Waaw, 1 an 5 mois Abdou Sylla ñu tëj ko ci kaso bi, te loo xamante ne ay fen ki tappale dong la, boobu ba léegi mu nekk ci kaso bi ñu koy seetaan, loolu nag ëpp na. Kon libération Abdou Sylla moom lu ñu ñor la.
Te dinañ taxaw xeex Abdou Sylla ak Fadilou Keita ak Bassirou Diomaye Faye, Toussaint Manga, Mame Pathé nga xamante ne moom engagement la am ci Ousmane Sonko, bëgg ko te yàlla tax. Ñu jàpp ko tëj ko, tëj bi yemuñu ci de, waaye dañoo dem toj palaasam, di ko mettital, di ko xorñooñal, parce que tëj la kaso di dem di yàq sa alal, loolu maanaam ëpp na. Kon ku ci mel ne Mame Pathé ak Toussaint Manga, su ma leen limee rek maanaam ak Diop Taïf ak Omar Bamba Diop, surtout Omar Bamba Diop. Omar Bamba Diop nga xamante ne moom doomu daara la. Kon Omar Bamba Diop tamit war nañ ko mën bàyyi, parce que kaso ba lam fa moom tamit ci biir otoom lañ ko fekk daf koy jàpp. Kon ku ci mel ne Omar Bamba Diop moom tamit nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Kon daal ñooñu ñëpp ma tudd, ñaanuma yàlla nag balaa le 3 ñu nekk fa, mais daal le 3 maa ngi woo ñëpp, képp kuy sénégalais, képp kuy patriote, képp ku bëgg réew mi, nga ñëw place Obélisque ñu marche, marche boo xamante ne dinañ wan Macky Sall ne ko arrêté li ngay def, dara du ci dëgg, dara du ci yoon. Te it Ousmane Sonko nga ànd ak moom am dara xëy suba daat koy war moom yomb na lool, ndax am na ñoo xamante ne ginnaaw yàlla bu ñu nekkee maire wala ñu nekk ay député wala ñu nekk leneen, ginnaaw yàlla Ousmane Sonko moom moo tax. Pourtant le 13 juin 2022, barke Serigne Touba, laa woo Ousmane Sonko ñuy waxtaan man ak moom 2022 de, barke Serigne Bamba. Ma ne ko Khalifa Sall teyal ci moom. Ma ne ma ah, parce que boobu dafa am ku ma wax ne ma Khalifa Sall démb moom ak Macky Sall ñoo reerandoo. Ma ne ko teyal ci moom. Ma ne ma ah sëñ bi looy wax ni? Ma ne ko moom ak Macky Sall maam réeroowuñu. Ma ne ma déet waay. Ma ne ko waaw. Ma ne ko te lii ma lay wax di nga ci am firnde. Ma ne ko dina la bàyyi, te boobu yàgg na 2022. Ma ne ko dina la bàyyi tey, dina nekk candidat bi ci des mooy nekk candidat wu maanaam tubaab yi. Tey la ma ko waxoon lépp tey jii dikk na, parce que Khalifa Sall dafa wor, dafa trahir. Mais nag man Khalifa ak waram moom bettu ma, ndax man mii rek damaa daj ci moom lu ne, xeexal ko fu ne, daj ci moom lu ne, teewul ba muy wor man la njëkk a wor. Waaw, bi mu génnee man la njëkk a wor. Kon yaakaar naa ne bu woree Ousmane Sonko tamit daa jël aw mañanaan rek. Waaye système bii fi nekk daal ñu fi installé, système bi la ñu war a changé. Te it may wax Sénégal yi ne nañ ubbi seen xel yi, xippi seen bët yi, xool élection yii di ñëw, mu neex Macky Sall mu naqari Macky Sall, Ousmane Sonko day bokk far force. Parce que li tax Ousmane Sonko di bokk mooy ñun Sénégalais yi, parce que daf ne man sama bokk ci élection yi du Macky Sall, du ay conseil constitutionnel wala yooyu. Yéen ñi nga xamante ne yéen askan wi, ci yéen la aju, te askan wi ñëpp nee nañ waaw, nee nañ Ousmane Sonko la. Kon nag comme que nee nañ waaw, ñun ñooy porter combat boobu ba mu bokk ci élection yi far force, mu neex ko mu naqari ko. Kon nañu waajal ñun ñëpp, waajal parrainage yi, waajal tamit élection yi, fexe ba daal keroog ëllëg 25 février ñu ne Macky Sall moom yóbbu nañ. Xam nga élection yi 24 mai, le 25 rek ñu ne moom Macky Sall yëkkati nañ ko ba ci kaw dóor ci suuf, parce que loolu rek la mérito. Kon képp ku ànd ak moom teggi leen ko, képp ku far ak moom teggi leen ko, képp kuy wax ndax Macky Sall bu leen ko xool. Seen réew ngeen yor te da ngeen cee bëgg changement, te changement bi ngeen ci bëgg, force régime bi dat fi jógee, force tamit système bi tamit dat fi jógee. Te pour xeex système bi mooy nga xeex Macky Sall. Kon loolaay woo askan wi, di ci woo Sénégalais yi, di ci woo ñëpp. Wax dëgg yàlla li nekk ci xol bi làmmiñ bi sax da ko mënta tudd, ndax sama xol dafa jeex tàkk, ndax réew mi ni mu mettee, ndax tey ji boo xoolee xale yi jël gaal gi ndax lan ñàkk yaakaar, xale yi nga xamante ne ñi ngi dee ci géej gi, seen ay ministre génn duñ ca sax wax ba jaale leen wala dem wax ba metti ko wala mu dem ba seet leen. Manifestation yi am ay nit gaañu, ay ministre jóg, koo xamante ne dafa bokk feneen mu dem jaale ji, demul ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaale ji, ñoom ñoo gaañule. Mu mel ne léegi Sénégal kon dafa am ñaari Sénégal, Sénégalu Macky Sall ak Sénégalu maanaam askan wi. Boo bokkee ci askan wi, boo gaañulee ci ay manifestation yooyu duñ ñëw daal lay jaale si. Te pourtant boo bokkee fee de nekk nervi ba bañ rey la, ñu sol seen i koppati, sol seen i mbubb dem naan ña ngay jaale ji. Kon ñun ban Sénégal la ñu nekk? Ban Sénégal la ñu nekk? Te loolu nag yéen a ko mën a sensé, te ni ñu ko mën a sensé rek mooy ñun ñëpp ñu àndandoo booloo nekk benn, fexe xeex système bi fi nekk. Loolu rek koy dindi, amul leneen. Di wax ne tamit ñu ngi waajal tamit tournée boo xamante ne xam naa sëñ Moustapha dina ci ñëw. Képp koo xamante ne jàpp nañ la nga nekk Touba wala foo mën a nekk, dinañ dem seeti say waajur, la nga xamante ne war na fa ci wàllu dund Lañ ca man sunu kéem la kattan, sunu alalu bopp dinañ ko def, parce que ñoom ñu nekk ci biir metti na. Parce que am na koo xamante ne Serigne Fallou xam na ne këram moom moo ko doon yor, te ñi jàppale de ci maanaam kii xale Touba yi. Moom bi ma waxee ba tey jii may wax ak yéen, man maa yor dépasse am, parce que dañoo di nekk ci néeg bi, mu ñëw ne ma: "Sëñ bi, man de sama kër man maa doon xëy dem lijjanti ci dépasse. Su ma xëyee lijjanti aw 3000 wala 4000 ñëw joxe ñu lekk. Yenn saa yi sax lañ añe woon démb moom la ñu añewaat, dañ ko fanaanal daal di añewaat." Kooku xoolee kooku ñu koy jàpp daal koy yóbbu. Bi ñu ko jàppee yóbbu, ñu téye ñu fa 2 mois 15 jours, nanguñu kenn daal koy gis. Soxnaam da doon dem di yalwaani ngir ñëw mën a dundal maanaam fameem. Mu wax ma ko, man ne ko à partir d'aujourd'hui lépp lu ci war lu ne naa ko def. Ma woote ñu yóbbu fa saaku ceeb, yóbbu fa diw, chaque jour ma leen jox maanaam 5000 francs. Te ni mu amee noonu, noonu la amee ñeneen ñoo xamante ne seeni famille tamit maanaam noonu la mel. Kon Macky Sall na am yërmande ci ndaw ñi, na am yërmande ci xale yi, na am yërmande ci am réewum, parce que réew moo xamante ne ñëpp sonn nañ, war ngaa mën a xoolaat fi ngay teg sa tànk, war ngaa xoolaat tamit maanaam ni ngay doxalee. Kon ñun ñi nga xamante ne ñi ngi waaj pour dem seeti mbokk yi, seeti famille, di waaj tamit tournée fépp fu ñu nit ñi woo ci Sénégal, dinañ sol suñu tànk dem fa ngir réew mi. Fépp fu ñu nit woo rek dinañ dem waxtaan ak yow ngir ëllëg système bi mën a changé. Diaspora bi tamit noonu, diaspora bi ñu ngi waaj benn tournée boo xamante ne dina ñëw ci yéen ñëpp, ku ci nekk ngeen toog xaar. Te it xam ne Ousmane Sonko moom lu leen nit mën a wax, élection yi moom dina ci bokk. Waaw, élection moom du am Sénégal mukk te Sonko bokk ci, loolu moom c'est impossible, amul lu ñuy négocier, amul lu ñuy waxtaane. Kon nag am na loo xamante ne dañuy bàyyi sëñ Moustapha Diouf rek mu eggale ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, journaliste yi itam ñu ngi leen sant, ndax yéen chaque jour wax dëgg yàlla ngeen bind ci man wala ci keneen wala ci keneen, mais yéen seen liggéey rek moo leen ñor. Te it ñenn ñi bokk seen liggéey rek moo leen ñor, waaye ñi nga xam ne dañoo farak Macky Sall, wax dëgg yàlla moom seen liggéey moom dafa des bu baax a baax. Waaye nag duñ leen ko xoolee ndax yéen, ndax am na ñoo xamante ne maanaam seen.